Digganteem ak sëriñam. Ñu ngi dooree ci laa taltafit. Bàyyi ne na laa taltafit, bul gestoo yow taalibe bi, li xayrihi, jëm ci keneen, fil aalami, ci xaalam bi. Yow taalibe bi, sa digganteeg sayxu murabbi bi, fekk yaa ngi fa mën a am ndollal, fekk yaa ngi gis ci moom njub, bul gestu keneen, bul jublu feneen. Wa ku nekkal rek kama law kaana, mel ni ku nekk dunal xaalami, ci lul xaalam. Yow da ngay nekk rek mel ni sax dara amut, sa sëriñ rek a am. Mu mel ni ñett ba ñeent dañoo soxla cër. Nit ki sa way jur, buñ demee ci rôlu way jur, mu am mu ñàkk, nu mën a mel rek, moom nga war a sopp, moom nga war a jox cër te xam ne mooy sa way jur. Comme ni ko Alquran waxee, bu ngeen wéetalee Yàlla ba pare, ngeen teg ci way jur yi ci rafetal. Beneen bi mooy jigéen ci jëkkëram. Lu jigéen, lu góor ñi bari bari xaalis, lu góor ñi rafet rafet, ki nga waxanteel ba ngeen d'accord ñi may la ko, kooku rek lañ la xoolloo. Keneen koo xoolati ci fànn.